Ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, kilifteefug Serigne Moustapha Mbacké, xalif Serigne Mbacké Ibra borom Mbacké Kajoor, ci njiitul Serigne Thierno Mbacké, xalif Serigne Omar Mbacké Gelongal, Serigne Mame Balla Mbacké Gelongal, Alaaji Fallu Mbacké Gelongal, Serigne Amdi Moustapha Mbacké, xalif Serigne Modou Mbacké Gelongal, Serigne Sidi Mbacké, xalif Serigne Mahmoudan Mbacké Gelongal, Serigne Abo Mbacké, xalif Serigne Abdou Karim Mbacké Gelongal, Serigne Mbacké Gelongal, xalif Serigne Bassirou Mbacké Gelongal, njabootug Serigne Omar Mbacké Gelongal di leen yëgal bisub màggal, fàttaliku ak ñaan ba ñu baaxoo defal seen sëriñ, seen wayjur Sëriñ Omar Mbacke Gelongal ibnu Sëriñ Mbacke Ibra ibnu Mam Balla Mbacke ibnu Mam Maharam Mbacke, samedi 9 fan ci weeru mars te Daaru Sakkoor Gelongal. Xëy jàng alquranul karim, istighfar, salaatu ala nabi ak bernde, takkusaan waxtaanu diine wa, sëriñ bi génn sant soññ mbooloo mi, ñaanal leen, yewi leen. Teewaayu képp ku sëtoo ci Mam Maharam Mbacke, ku sëtoo ci Mam Balla Mbacke, rawati ñi sëtoo ci Mam Mor Anta Sali Mbacke ak Sëriñ Mbacke Ibra, mboolem seex yoon wi, bokki Mbacke ak Mbusoobe, bokki Kokki ak Ndaam, waa Kajoor ak Bawol ak Njaambur ak Jolof, waa réew mi ak waa bitim réew, mboolem dayre yi aju ci kër Sëriñ Omar Mbacke Gelongal ak mboolem dayre yi aju ci yoonu murit, rawati waa Ahbabul Xadim, lëkkale mboolem sëti Sëriñ Omar Mbacke Gelongal, jàngkati alxuraan yi ak jàngkati xasiida yi, lépp lu ñu mën ci jàng alxuraan ak xasiida nañu ko def te yéene yool bi Sëriñ Omar Mbacke Gelongal akuk njabootam. Di bisub màggal, fàttaliku ak ñaan ba ñu baaxoo defal Sëriñ Omar Mbacke Gelongal, samedi juróom-ñeenteelu fan ci weeru mars ca Daaru Sakkoor Gelongal. Noo ngi ñaan ku ca teew sunu borom faj say aajo, barke Seex Ahmadou Bamba Mbacke Xaadimu Rasuul, barke Sëriñ Omar Mbacke borom Gelongal. Sëriñ Moussa Ka nee na Sëriñ Omar Mbacke ak Sëriñ Masamba fuxraas yu mag yi ñooy dëkk ak Seex Bamba. Billaahi gis naa fu sëriñ bi bindoon ne Omar ak Masamba ñooy dëkk ak man. Seeni njëmbat jag na bu yàgg yàgg, jëkkiwu leen ba tey di door a regg. Yéen a sëtoo ca Kokki ak ca Mahram, am ngeen si diiti gërmi ak yu yaram. Buur Yàlla moo leen def boroomi darajaat yoo xam ne yii lu yàqu ñoo koy defaraat. Ahmadou Jong roy ci Seex Moussa Ka, jóg tagg sëñ Omar di sàkku barke. Sëriñ Omar Mbacke ibnu Seex Mbacke Kajoor, na Yàlla dolli koy ngërëm, dolli ko leer. Mooy doomi Mbacke Ibra moom Maam Balla, di rakki Maam Mor Anta kooka mbër la. Maam Balla Aïssa moo di caatu Mahram, moo yor ngëneel ak bóot ya foofa lay yem. Mooy bàyyi taxub sëriñ bi def ko péete, jébbal ko léppam, mësuñoo am wuute. Doom ju mu jur Seex Bamba moo ko denc, yar leen ci diine ngor, da leen a xoncu, da leen a yor, yar leen ñu leen di jàngal, ñu soobu doon murit yu mësta gantal. Sëriñ Omar Bamba ko yar, jàngal ko gànnaar, Jolof, Jurbel, mu xëy defar ko. Barkeek ngërëm la boole daa faj aajo, tabee ne waame Balla ay saak saajo, rafet rafet jikko te am teraanga, juboo ki bokkam, jub di daw yaraanga. Lim am ci Bamba ak la mu xam ca Bamba ak lam ca man moo lay xamal pas-pas ba. Liggéey ak jaamu Yàlla, topp sunna te sopp Bamba, waay murit ba dem na. Am ngërëmul Bamba akuk njabootam, mbokk ak gan ak dëkk, ku ñëw jot wàllam. Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak njëggal, fajal nu aajoy ku fa dem te sellal. Bay Jégal communication, la qualité fait la différence.